Siteu éventuellement daa waroon bëre ak Ama Baldé, combat bi échec, mu war a bëre ak Gris Bordeaux bi nga xamante ni tey si Ama Baldé la jóge, tenir ko en échec, te dañ ne grand contre petit, bu ñu defee match nul rek mën nañ ne grand bi moo gagné. Kon tey est-ce que mën nañ xaarandi tey si Siteu mu ñëw maanaam confirmer ak ndam pour wane ne Ama Baldé bi bëreek yow dafa niil ak yow, ma ñëw war a bëreek yow pour mën la gagné? Kon est-ce que yaa ngi sóoraale daal que ne Gris Bordeaux moom? Waaw.
Waaw, incha allah, incha allah rabi, loolu la ñuy ñaan te loolu moo nekk suñu rêve. Bu lépp jeexee, Gris mbër la boo xamante ne mën naa ne champion bu mag la. Waaw, du ñeexu ñebe comme ni nga ko waxee, mais man tamit du ma mbaxalu xeeru kenn. Dégg nga, mu nekk champion boo xamante ne rêve la ñun ñuy bëreek moom, parce que tey ku xam Gris Bordeaux lu mu def si carrière am, man fi ma yegg si làmb, Siteu ak Gris Bordeaux rek, loolu am na beneen point, donte ak li ma Yàlla defal am na beneen point bu may dolli, parce que moom moo si jiitu, Yàlla def mu bokk si écurie bu mag muy écurie Fass. Kon waaw, di waxaat rek, bu weesoo jaay làmb bi, maanaam événement boo xamante ne bu sérieux la. Waaw, te dinaa ci def fulla, dinaa ci def fayda, dinaa ci def entraînement yoo xamante ne bu mu ñëwee, comme ni ma ko waxee, comme père Max ak père Tafa Gueye mënuñu bëri, mun bëri père Max dinaa ko woon Gris Bordeaux incha allah. Ma ne da ngay xeeb sa xal mu lakk sa daay, maanaam xal bu tuuti day lakk àll bu ngande, te lakk naa fi ay daay daay.
Macha allah, yaakaar naa ne li mu wax Boucar leer na. Xal moom boo ko bàyyee ci xetax, boo bëggee dégg dëgg, boo gaaw ta fay dangaa mën naa am. Waaye man Siteu, li ma lay laaj mooy dama gis benn Siteu boo xam ne yaa ngi ko wax léegi bi Tapha Gueye di ciblé en 2009, man Babacar falaa la jëkk a découvrir par rapport ak ba nga fa ñëwee di bëree ak la nga fa waree kera. Defe naa sax kera waa Fass dominé boo leen dominé woon moo tax sax ñu jaxase mbapat ma nag sama kanam la. Yaa ngi dégg, yaak ña nga àndal ba ngay ñibbi, defe naa kera ñi la indi kera ca laa jëkk gisa ñetti super ànd ak yow.
Waaw.
Ba ngay ñibbi dañoo jël seese ne dañ koy yóbbu. Man bokkoon naa ci ñi leen doon topp ba Colobane ne leen jàpp leen ci pour saisi bañ a dem.
Waaw.
Parce que ci organisation balaa bokkoon.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Mais foofu saisi mënuñu ko woon a yóbbu.
Waaw.
Parce que dañoo dajale saisi. Man bi may ñëw foofu ànduma kenn ba ak Baye Ndiaye ñoo ànd ak Abou Niasse.
Waaw.
Ak suñ beneen grand. Waaw, ñi ñëw boobu mu ngi nekkoon en direct la woon 2S.
Waaw.
Waaw, ba loolu am bi mbabat bi nag lu ko jaxase mun naa ne si man la jóge.
Nu mu jógee ci yow?
Damay daan booy ba pare di jaay prek. Li ñu bañ laay Non, maanaam xeeti ni may doxee ak man li ngay bañ laay def.
Yaa leen provoqué.
Waaw, loolu moo tax sax ñoom bu ñuy yàq mbapat bi dañoo jóg rek jël seen siège, kenn xeexul, kenn xuloowul. Yàq bu civilisé.
Mais kere tamit ña nga àndal bari na de.
Waaw, mais man Père Tafa dafa ma waxoon foofu benn baat, Père Tafa Gueye dafa ma waxoon jour ba benn baat bu ma neex.
Lu mu la waxoon?
Mu ne ma fils, mu ne ma li nga def rek jaloore la. Bul xeex, bul xuloo. Mu ne ma siisi bàyyi leen ko fii. Yaakaar naa te noonu laa ko defee woon. Man ko père man Ma ne ko jàkkaarloo bi ma jàkkaarloo man ngay wax ak man, loolu rek moo ma neex.
Saisi demul. Ndeysaan.
Waaw, mu nekk ku baax.
Macha allah.
Bu la bu jeexee tamit suma papa la.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi man nag feneen fi may ñëw ak yow, defe naa boobu ak tey li fi jaar bari na.
Waaw.
Mais man dama naan Siteu bi ma gis, bi ma li ma lay laaj mooy Siteu bu miir su ma ko waxee, wala boog Siteu bu màgg balaa may juum ci tubaab.
Waaw.
Siteu boo xam ne dafa màgg ci wàllu entraînement. Siteu boo xam ne dafa màgg ci wàllu façon de faire ci làmb, ci nu mu koy bëree, ci nu mu koy aborder. Ba boo gisee sa quatre derniers combats yi, Papa Sow, Lac de Guiers, Modou Lo ba ci Balla Gaye, ñoo nekk ay mbër waada. Siteu lan la def mën a boog nan la collaborer ak ñi ko yilif? Ndax am na loo xam ne boo koy def da ngay ànd ak say kilifa, muy Max Mbargane, Cheikh Tidiane Niang ak ñeneen ñu ma xamul. Loo soppi ci diggante bi ba nga jógee ci guy gi ba ñeent ñii ma lim? Parce que Papa Sow kenn du ko tudd te ne mënoo bëri te ne du ndaanaan. Lac de Guiers 2 mooy mbër bi gën a jafee daan. Modou Lo, c'est le roi des arènes actuellement. Balla Gaye 2, doomi Double Less rek doy na wax, sans compter li mu wone nga jaar ak ñoom fi nga jaar ak ñoom ci ay tàkkusaan. Lan la Siteu def ak lan la liggéey ak ñu mu collaboreel ak nu mu dundee ba mën a réussir loolu ci temps boo xam ne mën nañ ne nekkul temps bu gudd nag, bu dee dëgg neex Yàlla?
Waaw, sant Yàlla rek, grâce à écurie Lamsar. Écurie Lamsar ñoom ñoo ma jàppale, ñoom ñoo ma tete teg ma fi ñu ma war a teg te mosuñu ma bàyyi. Chaque jour dañ may naan ma nii ngay def, nii ngay def. Di remercier Tidiane Faye surtout, bu ma waxee Tidiane rek wax naa Lamsar.
Tidiane.
Waaw. Ba pare di remercier aussi tamit waa Jongwaar, waa Ñoojoor. Ñun ñuy jàpp tamit sama carrière lu bare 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 bare. Waaw, ci côté lépp. Waaw. Loolu la rek, affaire bi tegu si yoon rek, topp say staff, topp say kilifa.
Waaw, lu mu métti métti métti, man benn technique bu ñu ma ko jàngal weer dama ko jàng. Waaw, tey lu ma si lu ma gëm la. Waaw, te ba pare mu nekk loo xamee ne lu ma bëgg la, sama père di ma si jàppale, père Max. Waaw, ak sama nijaay Abdourahmane. Waaw.
Waaw, tey kon boo amoon message boo xam ne moom ngay sànni les jeunes champions yi nga xam ne que ça soit ñu nekk jàmm gën wala feneen fu ñu mën a ci Sénégal, Siteu bu départ ci zéro ba tey nekk héros, parce que noonu lañ ko mën a waxee, parce que actuellement yow yaay empereur arène bi, ndax yaa ko gagné devant Balla Gaye 2. Tey xale yooyu nga xam ne ñu ngi sa ginnaaw di ñëw topp la, ñu ci baree bari, parce que dama naan Siteu, guy gi ak Garga, suma jumul Lamine, bokk nañ ci mbër yëpp ay turandoo ci làmb ji. Nga nekk mbër boo xam ne ku bëri turandoo nga, xale yu bari bëgg la. Tey xale yooyu nga xam ne pour être Siteu ëllëg, taxawaay bi nan la war a doon pour ñoom ñu nekk ëllëg Siteu vrai?
Waaw, occasion la sama lancé waal si message bu ma bëgg a lancé. Waaw, gëm-gëm la rek, gëm-gëm mooy góorgóorlu, jaayante, parce que tey man mun naa la ne man mbapat def naa ci presque 5 ans, xaw ma 6 ans. Waaw, mais man bi may ñëw arène rek 2010 ak léegi presque def na 15 ans. Waaw, kon gëm-gëm ak déglu ñi nga xamante ne ñoo la ëpp expérience li ngay def, pas ñoo am tur, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw di lay wax ne nii ngi lañu jàngalee bëri, ñooñu nga leen di déglu. Beneen bi mooy xale yi ñu góorgóorlu. Waaw, yaa ngi dégg démb message bi ma lancé di kaas, ku si nekk jëlee ko lu la neexee, d'accord naa ci 1000 %. Mais man sama point de sama xalaat la waxee rek, sama point de vue li ma xalaatee, parce que dëkk démocratie lañ ne. Waaw, te dañoo laal côté boo xamante ne muy suñu côté, muy côté làmb. Man ma nekk leader bu mag dëkk si banlieue bi, moom mos a supporter xale yi si jom ak njàmbaar. Mosuma nangu benn xale buy def lu ñàkk fayda, bëgguma ko aussi. Di leen wax ni ñoom ñu defaraat seen toogaay ñoom ñëpp, parce que tey nit bu ñu lay jiiñ benn baaraam da nga war a góorgóorlu. Waaw, ñun ak nu mu mën a demee, ñun li nga xamante ne ñun ñoo ko war a porter. Man de laa wax, Siteu buy neex dama koy porter, buy naqari dama koy porter. Mais message bi nga xamante ne tey moom lañ fi joxe, tey ministre bi joxe ko fi, ñun waxuñu déedéet, waxuñu déedéet de, dañoo ne maanaam buñ ko yemalee ci làmb kese, dégg nga ma. Waaw, beneen bi nga xamante ne moom laa waxaat mooy ñun ñi nga xamante ne ay leader lañ, dara am ñu ne ñun dañuy jël si, maanaam ñun loolu dañoo ne ànduñu si, mais waxuñu ministre bi lu mu wax baaxul, ànduñu si, déedéet. Kan mooy jël alali jàmbur kenn di si ànd? Man nit mosumaa gis nit jël alal jàmbur sama kanam, parce que ku ma xam-xam ne bugguma ko, dégg nga ma. Mais dañoo bëgg ñu généraliser. Ñun gis nañ lu mu fi liggéey, ministre bi lu mu fi liggéey di yaatal dëkk bi, ñun ñoo ngi koy gis. Mais mun na xalaat benn mbir ñu ne ñun lii ànduñu si, wax suñu xalaat, dëgg démocratie lañ ne, dégg nga. Ñun gis nañ ko, xam nañ nit bu responsable la, nit bu dal la, mais hey, ku jiitu bul bañ critique, dañuy wax suñu xalaat. Ñun si làmb, man waxuma si tànnibeer, waxuma si maçon, waxuma si leneen, si làmb laa wax, dégg nga ma. Dama ne maanaam décision bu mu jël baax na, mais bu mu ko yemale ci làmb kese, parce que football a ngi fi, politique a ngi fi, leneen ak leneen ak leneen mu ngi fi. Te ñi nga xam ne dañuy raas di def lu ñaaw, nee naa la fépp la ñuy dem, bu màggal jotee ñu dem, bu gàmmu jotee ñu dem, bu làmb jotee ñu dem. Mais ñun ñi nga xamante ne tey ñun ñooy, man tarkindaa laay wax, man Siteu, man bu may dem dama am samay xarit yoo xam ne dama naan leen ñun bu ñuy dem, bu amee ku ñu rax di def naka sudul noonu, nañ ko teg si yoon, bu jëlee alali jàmbur ñu nangu ko delloo ko boromam. Kon tey ñun, man fi ma jógee ak banlieue, man bu ma protéger wu banlieue, kan laay protéger? Kan laay protéger? Li ma banlieue defal, su ma ko protéger wul, kan laay protéger? Man doomu banlieue laa xam, ñoom laa nekkal, ñoom laa gëm, ma yàgg leen a xam si jom. Suñu yaay yi commencé si zéro, dégg nga ma, ba jusqu'à présent tey ñun suñu koñ bu njëkk ba boo musaana tudd banlieue xamuñu fan mooy jàmm gën. Ñun ñuy xeex ba jaayante. Boo demee Pikine, boo demee Tivaouane Peulh, boo demee feneen ak feneen, ñoom noonu lañ ko fayetee. Ñu yàgg a jàpp ci social loo xam ne pendant 15 ans ak jusqu'à présent léegi lu ñu mës a am bokk nañ ko jaamu yàlla yi, parce que xam nañu lu ñu am jaamu yàlla yi ñu ko may. Mais ñun xooluñu loo xamante ne kilifa yi ñoo ko teg fii ñu naan non du fi amee. Ñun dañoo mën loolu, ñun dañoo am baat boobu, dañoo am doole boobu, mais am nañ droit ñu ne lii ànduñu si.
Jërëjëf, merci. Serigne neen dafa am question. Waay kaay.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, di nuyu le lutteur Siteu, di wax ni làmb maanaam tey ku gis tey jëmb yi teew, suñu xel war na gën a mën a dal. Di wax gars yi nañu xam ni làmb ñu si nekk yëpp ay kilifa nañu, ay intellectuel nañu, ay bailleurs yi nga xamante ni tey yaakaar naa tey ñoo ngi investir si dëkk bi pour bëgg dëkk bi jëm kanam, waaye tamit pour bëgg jeunesse dëkk bi am si lu ñu jàpp. Kon ñii dañ leen war a jàppale, dañ leen war a ñaanal ñu yàgg fi, parce que seen jàppale wala seen ñaan ñu yàgg fi day tax làmb gën a mën a amaat tànku jéego. Siteu dañuy magnifier bu baax a baax discours bi nga xamante ni tenir na ko léegi Lamine, parce que dañu fekkee yu bëre moom mii muy wax ak booy yi, di leen ñaax, di leen wax ni làmb du affaire de banditisme, di leen wax ni làmb du affaire de violence, làmb foo ak ree la, benn tàkkusaan la, bu jeexee ëllëg bi mooy neexaay bi, may maanaam toog di débat sama mbër a mën sa mbër, sama mën a kii, loolu mooy sarma làmb. Kon tey Siteu bu leen ba wax ni tamit dañ koy magnifier, di wax ni état bi nañu xam ni Siteu bokk na si mbër yi nga xamante ni dañuy sensibiliser jeunesse bi pour que ñu mën a tegu si bon voie. Lu may wax nag lenn kese la, mooy Siteu dañ la wax combat am ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Barki démb démb yëpp jàppoon naa ni man combat boobu mooy taxaw. Tey mu ñëw jël ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Lan moo changé entre temps? Lan moo yàq combat bi ñu mel? Lan moo changé entre temps ba nga jël Gris Bordeaux bàyyi Ama Baldé? Préparer Gris Bordeaux moo gën a yomb pour yow que Ama Baldé wala lan la? Maa ngi leen.
Waaw, nga ne lan moo changé? Waaw, li changé.